Salaam salaam patriote yi, maa ngi leen di nuyoo. Imam Dramé, génn nga wax sa wax. Dama la tegoon fu kawe.
Naby Vision.
Dama la tegoon nit ku am xam-xam. Dama la tegoon nit koo xamante ni ku xam lu muy wax, ku xam lu muy def. Ma lay déglu nag, di jël sama temps di ko concentré wu ci yow. Mais Imam Dramé, xoolaatal bu baax li ngay wax, xoolaatal bu baax fi ngay waxee ak kañ nga koy waxee ak naka nga koy waxee. Loolay wax bi, parce que maa ngi gis fan yi ñu ngi wax naan am na ay influenceur, ay soi-disant influenceur, ay ñi nga xamante ne ay ñi biir nekk ci biir parti bi sax ñu ngi leen di jënd. Xaw ma ci nga bokk, xaw ma commando bay ci la bokk, mais fu mu toll nii yéen a ngi tàmbale di wax. Te li nga liggéeyoon at yi yëpp bul ko yàq ci benn fan, ndax kàddu bal la bu xasee ba génn dootul dellu siwaat. Moo tax nit ki balaa ngay wax dangay xam bu baax lan ngay wax. Boo amee problème ak El Malick Ndiaye, réglé ko, sa frère la, yéeni neen la, xamante ngeen bu baax, xamante ngeen bu baax, du tey, yàgg na. Damay faral di wax ne ñun Pastef lépp lu ñu boole du xaalis moo ñu boole, parce que xaalis boolewuñ, ndax ñun ñooy jël suñu ñaq di ko dugal ci parti bi. Kon ak lu mu mënta mel na rafet, rawate ni nit koo xamante ni nga ne yow jullit nga, ngay wooyee sa bopp imaam, di wooyee sa bopp ne yow ustaas nga, jullit nga, da ngay waaraate, da ngay yeddaate. Kon am na yoo xamante ne waroo ko taxaw. Bépp taxawaay boo mënta taxaw na rafet, parce que on sait jamais suba lii xew. Tey nga xam ak démb lu weesu, mais li ñëw suba mënoo ko xam. Donc na rafet, rawatina ngeen bokk benn parti, ngeen bokk benn nit, mooy Ousmane Sonko moo leen boole yéen ñëpp.
Naby Vision.
Bu fekkee ne da nga bëgg a poste, du nii nga ko war a doxalee. Poste nee naa la képp koo xamante ne jox nañ la poste da nga ko mérité. Kenn ku ci nekk, du ñun ñëpp a war a liggéey ci gouvernement bi, du ñun ñëpp a war a liggéey, du ñun ñëpp a war a am place. Yow alhamdulilahi rabbi alamin, yaa ngi am fi nga jàpp, mais doo toog foofu. Lan mooy sa problème? Na rafet, àdduna bi kenn waru koo ñaawal, jeex na ba pare. Chaque jour nga gis lu jege ci yow mu dem. Kon lan lañ fi xëccoo ak lan lañ fi wax lu xamante ni lu ñaaw? Man damay am gàcce parfois ma gis sama mbokki patriote boo xamante ne dafay ŋaññi moromam patriote. Loolu moom mënuma ko gëm, mënuma ko comprendre. Pourquoi? Na rafet, rafetal leen seen kàddu yi, rafetal leen seen nekkin, rafetal leen seen doxalin. Àdduna jeex na ba pare. Lan ngeen di xëccoo? Lan ngeen di daw ba daanu? Xeex nañ ba jël réew mi, léegi lan ma problème bi? El Malick boo ko wooyee jotoo ko, peut-être dafa jàpp. Yaa gën a xam ne ñu ngi doog a jël nguur gi, te fekk nañ fi loo xamante ne lu doy waar, réew mi si boppam moo suuxee. Kenn ku ci nekk yaa ngi concentré wàcc ci terrain bi di xeex pour mën a gañewaat confiance nit ñi. La yàqoon nga defar ko. Yow amoo lenn looy wax lu dul toog ci plateau bi, ñu jox la micro ngay yàq sa moromi jullit, même su bu nekkuloon jullit sax ngay yàq sa moromi aadama, doomi aadama. Am na yoo xamante ne rafetul, dafa ñaaw, dafa ñaaw ci gis-gis, dafa ñaaw ci jëfin, dafa ñaaw tamit ci déggin.
Naby Vision.
Waaw, man moom toujours dama koy wax, bari naa kaf, xam naa li may wax, xam naa li may def. Bu temps communique nu mu tudd comédien jotee dinaa ko def, bu wax dëgg di jotee dinaa ko def, bu wax fulla ak fayda jotee dinaa ko wax. Xooluma kii di su ma ko waxee dina ko neex wala du ko neex, liggéentewuma loolu. Man lu neex suñu borom rek lay topp, topp ma keneen ku dul suñu borom. Lu mu santaane ci loolu lay def. Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey ku xar sama xol bii moom rek nga ciy fekk, à part sama yaay sama pap, moom rek nga ciy fekk. Tey bu wàccoon yoon maa koy njëkk a dal, malgré que nu mu nekk sama mbokk maa koy njëkk dal. Même suñu ñaari village yi bu ñu jegee nga xamante ne boo taxawee seen këram nga taxaw nga seen sama village, dinaa ko dal parce que sama mbokk la. Balaa keneen di dal ci, balaa keneen di ko dal, loolu mooy nit. Mais am na niñ koy waxee, du fépp nga ko mën a waxee tamit. Loolooy wax bi. Maa leen di nuyu yéen ñëpp bu baax, ngeen bàyyi ci seen xel bu baax. Waaw, ñun ñëpp benn.
Gars, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Imam Dramé, bàyyil sa genre sortie yi ngay def. C'est la deuxième fois ma lay gis ngay génn def sa genre sortie yi.
Yow da nga am, yaa ngi mel ni ku nekk Benno Bokk Yaakaar. Fii Pastef daa am nu muy doxee. Saay don de soi pour la patrie lañ wax. Fii kenn amul droit taxaw fi di réclamer naan ay dañ ma jox poste wala nangam ak nangam. Dëggal nag yéen ñu gën a bëri ci yéen kenn ñi ma koy def, mais beneen forme la koy jaaree. Mais man nante laa ba wax ne man je lis entre les lignes. Déggoo ma de, te patriote du tamit du ñooy dof. Fii ku wax xam na lu tax ngay wax. C'est la deuxième fois ngay génn def genre sortie demee nii. Ay woo naa El Malick Ndiaye, ay doo ko woo di ko jot, ay citizen xaw ma doo leen woo de. Faluñ leen pour ngeen leen di woo di leen jot, loolu mooy dëgg. Dañ leen fal pour ñu laaj leen ay résultats.
Naby Vision.
Est-ce que li fi leen fa leen teg leen def la ñoo ngi koy def ou pas? Est-ce que ñoo am résultat ou pas? Loolu leen lu tax ñu fal leen. Faluñ leen pour ngeen leen di woo di leen jot, loolu mooy dëgg. C'est la deuxième fois nga ngeen def genre sortie demee nii. Arrête ça. Barki Demba Ndiaye maa ñoo newoon Grand Théâtre, mais projet bi man xawma ci ay xarit ak ay gaañ. Nañ ko teg ci yoon ñu dem, ku tegu ci yoon su ma ñëwee boo la fekkee vidéo yi day wàcc. Man yaakaaruma kenn, sama place laa toog. Man ku ma jàpp ak ku ma bàyyi lijjantiwu ma la. Parce que maam Cheikh Ibrahima Fall lam bawoon dina. Arrêté seen yi ngeen di def. Sicap ba nga yeewoo, coordinateur ba la gën a sonn, Abdourahmane Diouf, lu ne daj na ko ci projet, xaalisam ak lu ne, otoom ak lu ne, lu ne daj na ko. Xeex danaan wàcc si le terrain di xeex, te mosuma laa gis yow nga gi wàcc xeex te kenn dégg ko mu kaas, kenn dégg ko moo nga toppam toog. Abdourahmane Diouf mooy le coordinateur, ñoom ñoo lijjanti kër gi gars yi nekkoon fii Sicap di yëkkat alalam di ci def, kenn dégg ko muy wax. Loolu lañ wax, don de soi pour la patrie la ñu wax. Bàyyi leen seen genre sortie yi ngeen di def di attaquer nit ñi. Encore une fois, faluñ leen pour nga leen di woo di leen jot, dañ leen far pour laaj leen ay résultats. Ku bëgg xaalis demal nga liggéey politique, ku bëgg liggéey sa nga dugg ci politique bi. Xaalis dañ koy liggéey, politique mënu laa may xaalis. Nañ ci bàyyi xel. Man d'accord ma, il faut nga arrêter nag. Ñii bi ñu leen falee ba pare, li ñuy war maanaam mooy ñu accompagner leen. Fekkee ne ku nekk li ngay wax dëgg la ci yow, nga accompagner leen, loolu mooy dëgg. Mais ay non, diw dama koy woo dama ko jot, waaye loo koy wooyee? Looy doyee diw yow? Xanaa gëmoo sa bopp. Loo koy doyee pour que lan? Mu jox la projet wala mu jox lay marché wala lan? Kon li nga doon wax gëmoo ko. Don de soi pour la patrie lañ jaay sénégalais yi. Kuy nekk ci loolu nga war a nekk, ku nekku ci loolu da ngay sóob, loolu mooy dëgg. Génn leen, bàyyi leen seen genre sortie ngay def. Yow Imam Dramé, fa ngay yeewoo muy Sicap nga nekk, Abdourahmane Diouf c'est le coordonnateur. Coono bu ne lay daj, gis naa ko ay millions, ay xaalisam la ñu génn di ko ci def ci affaire, jël ay otom di ko dépensé, jël alalam ak lépp def ci, doon wàcc si le terrain di xeex. Xeex laa la wax raak lu may teg sama bët man. Booy ku ci am problème da lay taxaw. Siège bii nii bokk na ñi gën a taxaw ba gars yi jël siège bi, siège bu passé bi. Da nga ko dégg mu wax, da ngaa dégg mën a jox leen ma liggéey wala dara ak dara ak dara.
Naby Vision.
Mais arrêtez quand même. Mais bu ne nii rek ngeen dem toog ci plateau yi, ku ne di jàpp ay nit leen xas. Li ma gën a bañ mooy nit kuy ji ma may wax nga ci wax ji mu naan non, ay diw baax na, diw baax na, pour que nga ko camoufler. Imam Dramé, arrête ça, loolu mooy dëgg. Sénégalais yi ngay nekk nekkuñ ci de affaire genre esprit politique Ablaye, ay PDS ak ay Benno Bokk Yaakaar yooyu, ay daa naa yuuxu pour gars yi ji woo ma jox ma, yooyu amu fi de. Génn leen si li ngeen nekk, ngeen jàppale nit ñi, loolu la leen wax. Ñii ci ay coono la nekk, dañuy doog a toog. Réew mi li ñu fi yàq dafa bëri, li ñu fekk lu fi yàq dafa bëri. Structure war a jël 40 personnes, nga jël fa 94 personnes, 1000 personnes nga jël 3000, dafa leen ay contrat indéterminé. Lu ma xam man, toog naa ak déjà ñu indi ko facture 152 millions. Ci ay coono la nekk, nana am yërmande ñoom te accompagner leen te ngeen génn seen yi ngeen nekk.
Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Di jiital nuyoo ci suñu président Bassirou Diomaye Faye, di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu patriotes yëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, sàmm ñu, aar ñu. Di nuyu suñu imam bi, imam Dramé, ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax a baax a baax. Imam, sa kàddu yi bett na ma. Imam, sa kàddu yi bett na ma torop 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 torop, ndax buñ ne imam rek am na lu tax ñu ne imam. Imam, ana maandu, ana maandu.
Naby Vision.
Yow nan nga mën a toogee ci plateau ne yaa ngi woo El Malick, te El Malick yéen a nekkoon barki Dembo Ndiaye Grand Théâtre. Bu dee soxla nga nit ki, xam nga foo koy fekk. Yow ba léegi newuloo dem naa këram wala dem naa biroom gisuma ko, da nga ne woo nga ko téléphone. Man mi tekkiwul dara sax, xanaa du appel yëpp laay jël. Am na heure yoo xam ne su ma ci nekkee mënumaa jël appel. Ñii mënuñoo boole liggéey bëgg a toog seeni bureau, téléphone bu sonné ñu yëkkati ba pare nga taxaw ci plateau ne xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot. Imam, yow loolu ban foo jëlee firnde boobu noonu, fan nga jëlee confirmation boobu en tant que imam nag? Même boo xamalee nit ki da nga ko war a suturaal. Yow en tant que imam nga toog plateau, li ngay wax leer na ma, dara leeru la ci. Nga taxaw carrément ne jigéen ñi ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di jot, ndax da ngaa toogoon ak ay jigéen ñu woo leen, wala yow da ngaa toog ak ñoom ay jigéen woo leen? Ñàkk maandu gi du ma ne da ngay fen nag, te dinaa la war maal lool ndax imam nga. Mais imam dafay am retenue, sutura dafa baax ci doomu adama en tant que imam nag. Grand Théâtre barki Dembo Ndiaye yaa nga fa woon, El Malick ma nga fa woon. Ñun soxlawuñu ay nit ñoo xamante ne téléphone la ñuy toog di ko wuyu bëccëg Guddeeg bëccëg dañoo soxla ñoo xamante ne dañuy liggéeyal. Ñun faluñu ñoo xamante ne dañuy toog seen bureau, nga nekk fii di wër ñooy woo téléphone, di woo lii, di woo Clé El Malick, di woo keneen ak keneen.
Naby Vision.
Yoo xanaa amoo leneen loo defe ji lu dul toog fi nga toog rek, jël sa téléphone naan jotuma diw, jotuma diw, jotuma diw. Ku la ne ñoom am nañu jot à chaque instant di jël appel. El Malick bi nga xamoon bu njëkk ak El Malick bii dañ koo dénk liggéey. Sénégalais dañ koo sas. El Malick buñ ba bu nguur gi toogee léegi li mu fi def ñun gis nañ ko. Yow boo gisul, ñun gis nañ ko de. Yow boo gisul li El Malick def, ñun gis nañ li El Malick def bañ dem ba tuddee ko El Malick Tabaski. Ñun loolu lañ soxla. Du nit ku toog fee jël sa téléphone 24 heures sur 24 di wax lu la kenn laajut. Imaam nga nag, dinañ xaw a wormaal kàddu yi tuuti. Booy génnati yow la ngay def lijjanti ko. Mais dama la bëgg a ñaan lenn rek, yéenay jàngalekat yi, nee ngeen maandu. Ana maandu? Man loolu rek laa lay laaj imaam, ana maandu? Ku ñàkk maandu nga may nurool, parce que loolu même boo ko xamoon sax du plateau nga war a toog di ko fa wax, ndax ñi ay boroomi kër lan, ay boroomi njaboot lañu. Lii nga wax ni même bu dul dëgg sax di nga jaxase xelu njabootu jàmbur yi. S'il vous plaît, am nañ ci yow cër lool nag, ndax imaam nga. Imaam nag du wax leneen lu dul dëgg. Dëgg rek la ñuy xaar ci yow, mais pas toog di tuumaal doomu aadama ngir lan jot ko téléphone. Lan nga soxla, Wave wala Orange Money? Yow boo ko soxlaa xam nga foo koy fekk. Boo amee loola naqari ci nit ki, demal ci moom nga wax ko. Baa nga toog ci plateau fii en tant que imam di wax loola wóorut. Loolu bàyyee ko ñeneen ñi.
Naby Vision.
Bàyyee ko ñeneen ñi. Kilifa nga, ñun ci kilifteef lañ la xamee. Voilà.